مع الأبرار نسير وزن هناك أسير.
Mbokk internet yi Sénégal5.com, ginnaaw ba leen nuyoo, sant leen, ñu ngi leen indil tey seen reportage tey jii nii nekk Grand Magal de Touba. Thème bi mu ngi doon tey 18 safar, wàccaay 18 safar. Tey dañuy wàcc tey ci population yi, waxtaan ak ñoom, laaj leen laka la ñu xam ci 18 safar bii nii. Bu ko defee ma ànd ak sama caméraman, ñu dem waxtaan ak ñoom ci seen xalaat ci 18 safar.
نصوري وتأييدي ويسير الردى من الواسع.
Mbokk yi, comme ni ñu ko waxee woon sànq, ñu ngi ñuy wàcc ci population bi di leen wax ci wàccaayu màggal bii nii. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziare.
Ñoo tudd?
Maa ngi tudd Ahmadou.
Tey di leen indiloon tey ci wàccaayu màggal bi, thème bi doonoon 18 safar, di leen laaj la ngeen xam ci njëriñu 18 safar.
Màggal gi de 18 safar la. Xanaa di sant Serigne Touba, di sant Yàlla ak yonent bi bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fekk ak tal ba incha Allahu rabbi ñu màggali dem ak jàmm, ñëw ak jàmm ci barke Cheikh Ibrahima.
Waaw, gis nañu màggal bi chaque année dañuy gis population Sénégal bi dañ koy organiser. Kon surtout nag ñu nekk ci banlieue bi, ñoom ñoo gën a faral di ko utiliser. Te ñu dañuy laaj ni est-ce que nekkul li ngeen di organiser, mënoo leen bàyyi ba ci bis ba, ngeen def ko dépense li ngeen di dépenser foofu yëpp. Fii ko sëñ bi loolu la woote woon, nañ bàyyi ba bis bi, ñu màggal ko, santalee ko Yàlla suñu borom. Ngeen yaakaar ne loolu gënul woon ngeen bàyyi ba bis bi la def 18 safar ci bis bi, que comme chaque année ni ko gars yi di defee noonu?
Xam nga maanaam Yàlla moom du jeexal dara, te maanaam sëñ Tuubaa mi tax maanaam ñëpp am jàmm moo ñu jox xéewali. Xéewali ñun aajuwul ci ñun, ci sëñ Tuubaa la bàyyeekoo, moom moo ñu koy jox. Moo tax fi mu toll nii màggal gi képp ku ci nekk di ci def lu baax, ca kaw ci kanam rek ngay jëm, doo ci am tànki ginnaaw, tànki kanam rek nga ci am. Te maanaam 18 safar gi sant la, ndax moom avant muy dem ci géej gi la wax woote màggal gi pour maanaam ñëpp am jàmm rek. Ndax ndam li moom du ko leer naa ñi ni dina ko am te dina ko indil ñëpp, mboolem jullit, képp kuy tarixa ak foo mënti nekk, moom liggéeyal na la. Ndax maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko taxoon a jóg ak alxuraan ak xasidaam yi tedd yi kese. Waaw, bëgg ñoo dimbali ñun ñëpp rek ngir Yàlla rek tax. Ndax Sénégal tey moom bu amee jàmm, yaakaar naa ni moom la. Waaw, moom la, parce que boo xoolee màggal gi tànki kanam la am, amul tànki ginnaaw. Man mi di wax ak yow Touba laa dëkk, Daaru Marnaan, maa ngi nii di ko pare nii. Sama jëmm jee fi nekk rek, mais sama xel mi yëpp mi ngi Touba, billaahi.
Mbokk, comme ni leen ko waxee woon, dañuy wàcc population bi, leen la laajaat seen avis ci wàccaayu màggal bi. Mais gisoo ni comme chaque année ni ngeen koy organiser noonu, mënoo leen a bàyyi ba affaire yi gën a jege wala ba bis bi, ngeen gën ko def li ngeen doon dépensé ci journée yooyu yëpp?
Non, ñun loolu sóoraale wuñ ko sax. Màggal gi moom borom bés bi moo koy defal boppam. Ñun loolu sóoraale wuñ ko. Xam nga la ñuy sóor, maanaam na gan yi bëgg rek, ñi ñuy fekk si di ñëw di ñu dalal te Yàlla rek tax, te bàyyi seen lépp. Ñoom tamit gën ñoo fonk màggal gi, ndax bu ñuy ñëw seen lépp la ñuy indaale ñoom. Te mën naa ni màggal gu njëkk gaag léegi yëpp ci yam, màggal moom ci xol la ak gëm-gëm. Mën naa ni xéewal yi ñu ci def nii plaisir la ci ñun, maanaam fierté la ci ñun. Moo tax luñ ci am rek dañ ko ci def ba mu jeex tàkk. Balaa déwee na nag Sëñ Tuubaa jox ñu lu ëpp lañ ci defoon. Waaw, loolu moom moo ko mën. Waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, tey nag ñu ngi fi wàcc ci terrain bi comme niñ leen ko waxee woon suñu début reportage. Ñu ngi fii nag waxtaan ak askan wi ci safar gi ñu jëm, ci 18 safar bi ñu jëm. Laaj leen ci nag seen xalaat, ñoom nuñ ko gisee ak nuñ ko jàppee. Tey nag ñu ngi fi ànd ak sunu mbokku taalibe bi di Ibrahima, moom nag ñu ngi koy nuyu di ko dalal. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di siyaar. Leen nuyu yéen ñëpp, leen ko seen wàccuwaay ci weeru tedd wi ñu nekk, di bésu safar, 18 safar bi ñu koy waajal bu baax a baax.
Tey nag ñu wàccoon fii ci terrain bi ngir rek laaj leen seen xalaat ci 18 safar gi.
Waaw, xanaa bëgg si ak kontaan ci rek, ànd ak mbég ci rek. Weeru moom ba mu tëroo ba léegi moom ñu ngi ciy bëgg ci kontaan bu baax a baax. Di ci def suñu kem kattan ak li ci mën nag. Di ko waajal bu baax itam nag. Waaw, bu baax a baax. Di sant sëñ bu baax.
Waaye gisoo ni que comme ni ñuy gisee safar bi depuis le premier ba le 17, nit ñi dañ à chaque fois dañuy gis chaque ngoon wala sax amul waxtu, nit ñi à chaque fois murid yi ñi ngi def seen ay mberde di jox nit ñi ay lekk. Am na ñoo xamante ne dañ ciy dépensé lu bëree baree baree bare. Nga yaakaar ni que dépense boobu yëpp noonu yëpp boo ko dépensé après le jour du safar, jour bi gën a am importance muy le 18 safar, mbaa bu jour bi ñëwee est-ce que di nga am loo def am déet?
Non, loolu lépp ak cant la rek.
Dañ ciy kontaan rek. Ñun ñi di wax ak yow, ba mu commencé ba léegi fii, chaque ngoon boo fi ñëwee, teraanga yaa ngi fi, ndox mi café chaque jour. Du ñu calcul liñ ciy def, amuñ ci sam xalaat, amuñ ci sago. Lu ñu neex lañ koy defee, te bu des baa dañuy def lu raw loolu, te duñ ko yëg sax.
Dëgg la.
Ñun moom foo moom amuñ fi sens interdit, amuñ fi dara daal lu ñuy xalaat.
Dëgg la.
Lu ñu nekk suñu poos daal, borom bés bee ko moom.
Dëgg la.
Ndax buñ sañee toog fi di wax tey, ah, lépp moom la rek. Kon nañ ko sant rek. Sant rek a ñu war. Amuñ lu ñuy xalaat foofu wala lu ñuy calculer sax amuñ foofu.
Kon nag mbokk yi, ñoo ko ndéggandoo. Ibrahima nee na kon nag sant rek ñu war, waaye nag sunu kàddu gu mujj mooy looy wax mbokku taalibe yii di waajal pour dem fële ca Touba, nga xamante ne ni foofu la ñuy wootewee bis bi, foofu lañ fas yéenee dem ngir santale Serigne Touba boroomam.
Waaw, xanaa di leen sant ñoom ñëpp, di leen ñaax rek, góorgóorlu ak dal rek, jaamu ci Yàlla bu mat sëkk, bu sell. Waaw, ñu selal lépp, su xam ne lépp sëñ bi moom wootewul caaxaan. Lépp lu ci waay def rek muy dëgg ci yow rek, da nga ko gis. Lépp la fay yóbbu itam rek ak lépp loo fay wut rek, moom nga fay am.
Dëgg la.
Kon nañu sant rek te góorgóorlu, xam nga musuñ ci lépp, lépp boobu lor daal, Yàlla ci la suñu borom musal.
Amiin.
Waaw, loolu rek laay ñaax ñëpp daal, ñu góorgóorlu daal, Yàlla ñu doole dimbale daal. Kontaan naa bu baax.
Amiin. Kon nag Ibrahima, ñu ngi lay ñaanal jàmm, di la ñaanal yoonu jàmm, ñu di la sant, di la gërëm ci nangul gi ñu nangul tey jii.
Jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen bu baax a baax.
Merci. Mbokk yi, ñu ngi nekkaat rek fii ci ak benn mbokk ñuy wax rek ba tey ci wàllum safar geeg wàccaayu màggal gi. Tey nag ñu ngi nii ak benn mbokk taalibe. Tur bi, soxna si, ñu ngi lay laaj sa tur.
Man maa ngi tudd Aji Mbengue.
Ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Delloo naa la nuyoo.
Ñu ngi nag ñu ngi lay laaj wàccaayu màggal geeg safar gi, nan nga ko gisee, surtout fii ci Dakar? Gis nañ ne fan yi bëri na lool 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 lool. Nan nga ko gisee, surtout ci banlieue bi?
Waaw, loolu yëpp de soo ko gisee, taalibe sëñ Bamba yi rek. Ndax Bamba moom tey lu ko waay defal rek da nga koo fay, ndax mënuñ koo fay. Ñun Sëriñ Tuubaa mënuñ koo fay, amul ku dul moom. Loolu moom moo tax safar gi ak lii yëpp xewali Bamba yi la rek.
Dëgg la.
Waaw, moo waral loolu.
Ñu nemmeeku tamit depuis le premier ba le 17 aussi, nit ñi à chaque fois ñu ngi gis, chaque jour yaa ngi gis mbedd yeeg li ñuy wax ñiy séddale ay lekk ak ay café partout, foo jëm rek ñu ngi koy séddale. Léegi est-ce que du nit ñi loolu rek la ñuy topp ba fàtte bis bi ana gën a am importance, muy le 18 safar bi nga xamante ne nii ci la Serigne Touba ne ñu santale ko ko si boroomam?
Loolu kenn du ko fàtte, 18 safar gi kenn du ko fàtte, ndax looy commencé le premier jëmale 18, bés bu benn bés kese moo tax ngay waajal yooyu yëpp. Loolu yëpp ci xewali Bamba yi la, ndax amuñ fayam.
Dëgg la.
Loolu rek a leer.
Dëgg la. Soxna si, sa kàddu gu mujj nag, looy wax sa mbokku taalibe yi, surtout que ñuy dem nar a jóge Dakar fii ba Touba, na lan nga leen di dénk comme kàddu?
Lu may wax daal sama mbokku taalibe ak képp kuy dem Touba mooy que ñu def nànk si yoon wi, te ñu xam ne dañoo nekk si jamono joo xam ne jamonoy Covid lañ nekk, ñoo jël mesures barrières yi et tout ça, parce que Touba moom munoo yemale nit yi, munul nekk. Loolu yëpp Bamba ko waral nag. Wante nag nañ def ndànk daal te xam ne yoonu Serigne Touba daal amul tànk gannaaw, kanam rek. Ñu defante ndànk, xam ne ñun ñëpp Bamba ñu ñor.
Dëgg la.
Loolu daal mooy sama.
Dëgg la soxna si, ñu ngi lay jaajëfalaat di la ñaanal yoonu màggalu jàmm ak salaam.
Amiin, ñun ñëpp ñu bokk ko, ñëpp màggal ci jàmm.
Amiin amiin, merci beaucoup.
Mbokk yi, comme niñ ko gisandoowee rek, ginnaaw bañ defee nag suñu reportage ba pare, nemmeeku nañ ne que nit ñi ku ñu laaj rek benn wax bi rek nga ñuy wax, benn kàddu bi rek nga ñuy wax, mooy ne que liggéeyu Serigne Touba daal amul dellu ginnaaw, kanam rek la jëm. Ba tax na nag xaalis bi ñuy def ci depuis li ko dalee le premier ba le 17 yëpp, ay xéewal kese lay doon après, parce que lu ñu ci def ren rek lu raw loolu la ñuy gisaat bu déwénee. Lépp rek ci liggéeyu Serigne Touba bu mu liggéeyal boroomam fii ci kaw suuf ba am rek lii mu am. Kon nag ñoo ngi ñaanal mboolem taalibe yi ñu ànd rek, ànd ak dal ak teggin ba keroog rek ñu yegg fële ca Touba. Oto yi tamit ñu def nànk ci tali bi, ñu ànd rek màggal ak jàmm, dellusiwaat ak jàmm ci barke Seydina Mohamed. Mbokk yi nag, lii lañ leen indi leen seen reportage du jour fii ci seen site internet bu Sénégal 5. Ñu ngi leen di jox dig daje nag ëllëg incha allah ci yeneeni reportage. Bu leen fàtte nag abonné ci sunu chaîne YouTube. Jërë ngeen jëf mbokk yi.